Receveur des domaines de Thiès, responsable politique à Thiadiaye. Ñi ngi ci premier combat bi nga xam ni mooy dox ci diggante ki nga xam ni mooy Georges Wagane Sarr ak Youssou Faye. Youssou Faye moo féete seen ndijoor, Georges Wagane Sarr moo féete seen càmmoñ. Cheikh Thierno Ndiaye, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi.
Ñu léewtoo ñoom ñaar.
Ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Defe naa ni bëre simple la, parce que fii gox bi bëre simple la nu aajo.
Bëre simple la ñu.
Bëre simple la nu aajo, waa gox bi bëre simple la nu aajo.
Moom la ñu xam.
Moom la nu xam.
Moo tax simple la ñu indi.
Waaw, moo tax simple la nu indi, te loolu aussi moo war a am nag.
Mais Baye Abdou, loolu dafa baax. Soo indee arène, da ngay indi simple.
Waaw, ñetti bëre simple la ak ñetti bëre dóor. Defe naa loolu mooy li nga xam ne mooy satisfaire li nga xam mooy public bi nga xam ni ñëw nañu. Waaw, mooy Bëri am licence simple bi.
Gis nga leen.
Dégg nga ko noonu, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi di leewaatoo. Youssou Faye moo féete seen càmmoñ, Edmond Wagane Sarr moo ngemboo, moo woon ginnaaw léegi, moo ngemboo ngembul vert.
Ñaari Séeréer la ñu it.
Waaw, ñaari xale séeréer lañu, tàmm nañoo bëre ci mbappat yi, Cheikh Thierno.
Waaw, mais loolu moo baax.
Loolu moo baax.
Loolu moo baax, Baye Abdou.
Waaw, xam naa bu ci kanamee, Cheikh Thierno, dinaa ñëw ci li nga xam ne mooy taarixu fi nga xam ne mooy Caajaay. Waaw, parce que wax war nañ cee waxtaan, ndax dëkk la boo xam ne boo génnee Mbuur doo daw lu bari ñëw jot ko. Dëkk la boo xam ne am na ay kilifa yu fi nekk ñoo xam ni am na ay ñoo xam ni nekkoon nañu préfet, ma xam leen. Am na ñoo xam ne ay transporteurs yu mag lañu woon nekk fi, ak ñi nga xam ne ñoo njëkk a nekk président communauté rurale fi nga xam ne mooy Caajaay. Cheikh Thierno, ñaari xale yaa ngi noonu, ñi ñaa ngi dugg si. Xam nga dëkk yi nag, Cheikh Thierno, li tax mu neex mooy bu yi amee ñëpp ay ñëw.
Dañu bëgg seen bopp. Jël na ko. Jargandaloon na ñoom ñaar. Rocceeku nañu.
Waaw, rocceeku nañu.
Tàggoo nañu ñoom ñaar.
Waaw, dañuy bëre, bëre simple la ñuy bëre. Xale yu mën a bëre leen séeréer.
Mën a bëre.
Waaw.
Youssou Faye moo nekk seen ndijoor. Georges Wagane nekk seen càmmoñ. Léegi dara am de.
Dara, waaw, mais ñu ngi jàppante ci kaw, parce que boo gisee ñaar te fii ëpp fii di doole te terewul mu mën laa daan, Cheikh Thierno, parce que bëre simple bi.
C'est la technique.
C'est la technique qui parle.
C'est la technique qui parle.
Dëgg la. Waaw, mbokk yi, kon mooy maa ngi toog ak Cheikh Thierno Ndiaye, jotu noo nuyoo. Ah, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di seetaan télévision Futurs Médias, nekk ci réew mi ak ci biti réew. Ñi ngi leen di nuyu bu baax. Ñi nekk biti réew, ñaanal leen Yàlla bu baax, la ñuy wuti Yàlla yombalal leen ko ñu teel ca jot ba dellu si. Yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ci réew mi, ñi ngi leen di nuyu. Seen télévision fu wax bu askan wi, fu askan wi nekk rek mu fekk ko fa. Looloo tax tey ñu ñëw te dañu xamante.
Ñii dañ mel ni xamante
Cheikh Thierno, xale yàgg na noo bëree. Gis nga noonu leewaatoo bi amul temps mort, jàppante day wut tànk bi waaye du ko am.
Fàqat na ko mu ñëw. Fàqat na ko mu ñëw, rëpp na.
Jël na.
Wër na ko, bañ na. Fecc Na tànk ba.
Jël na ko, bañ na, jël na ko. Daat na ko.
Ñoo nga ca suuf.
Ñoo nga ci suuf.
Laay Abdou, bëree ngi waay.
Waaye quatre appuis, trois appuis la xale bi def.
Bëree ngi. Bëree ngi.
Waaw, yaa danoo mën a bëree.
Bëree ngi. Georges ne na Youssou doo fetti. Georges ne na Youssou doo fetti.
Xale bi mën na bëre trop, Cheikh Thierno.
Ni leen arbitre bi ëmbee yër leen.
Waaw, ma nga jàpp, ma nga jàpp.
Day bañ a juum.
Ma nga jàpp ca ngemb la pour bëgg a jóg.
Waaye bañ na, xale bi bañ na. Abdou, fii fetti dina am.
Yaakaaruma ko, Cheikh Thierno.
Fetti dina am de.
Gis nga fa mu jaaree loxo ba ca ginnaaw. Bu jógee rek bu
Bu jógee mu benn ko mbaa mu sukkër bi.
Waaw, mais gaw ma mu teel a génnee noonu. Waaw, gis nga fa mu jàpp ca loxo ba bëgg mu jóg. Gis nga fa mu jàpp ci loxo bi.
Bañ na.
Xale yi seen bëree dafa neex ndax Xale yu mën a bëree lañu.
Bañ nañu.
Mais man li ma jaaxal, Cheikh Thierno, mooy génnewul, jéemul a génne tànk.
Déedéet.
Comme ku dugal ci biir ba tey fa la ko bàyyi.
Su génnee tànk bi ñàkk. Day bañ génne tànk bi, waa ji ne ci taral sukkër bi.
Gis nga ko, gis nga ko, te waa ji, gis nga bot bi, gis nga bot bi ni mu koy def.
Mu bañ.
Mais dina jóg, Cheikh Thierno.
Bañ nañ, waxoon naa la dinañ fetti.
Ah.
Ni mu ko koree la. Kor bi la. Kor bi la. Kor bi la. Kor bi la. Daf ci def léppam. Ñoo ngay fetti.
Cheikh.
Xale bi fetti na complètement.
Jóg na, jóg na nag, jóg na. Cheikh Thierno.
Fetti na xale bi, da koy roof na ko. Roof na ko, roof na ko, mu bañ na.
Cheikh Thierno, xale yi ñoo mën a bëre waay.
Cey Abdou. Oh, doole.
Doole, doole.
Da ko doon dóor njiit.
Da ko doon Daanu.
tuur ko.
Doole, Cheikh Thierno, xale bu mën a bëre.
Xale bi mën a bëri. Georges Wagane la ak Youssou Faye.
Daan noonu jël bu set. Cheikh Thierno, maa ngi la ko doon wax sànq, xam nga fii ñi ngi ci dëkk boo xam ni dëkku cosaan la.
Dëkku cosaan di dëkku séeréer di Caajaay. Caajaay nag, boo génnee Mbuur boo romb Seeseen, moom ngay jot Caajaay. Bu ko defee boo ñëwee ba Caajaay dugg ci biir, loolu moo lay won ni gox la boo xam ni séeréer, suñu mbokku séeréer yi dañ ci am solo, dañ ci am solo, ndax bul fàtte ni première église bi fi nekk, Père Baman Wali moo ko njëkk a créé fii. Te bi mu koy créé booba, Ablaye Sow moo moomoon suuf soo suñu ko jox. Moo tax xam nga missionnaire yi dañ fi yàgg, te buñ fi daan ñëw it dañ daan ñëw jël sant waa dëkk bi pour mën fee dëkk. Gis nga waa Corps de la Paix bu ñëwee Sénégal, dañuy dem ci gox yi, léeg-léeg ñu jël turu waa gox naan la nga gis ku tudd Moulay, ku tudd Thierno Gaye, ku ñëw rek tubaab da nga ñëw jéem a dëppoo ak aada ak cosaani réew ma, jël seen tur. Père Baman boobu nag moo fi implanté li nga xam mooy première église bi nekk ci Caajaay. Te boo dee dox Caajaay di fi gis ñu nga xam ni premier chef de village Jaaji Sarr, ñëpp xam la. Amoon na it ku ñuy wax Mor Gueye, waaye bu ñu tuddee Mor Gueye foog ñu tudd ki nga xam mooy El Hadj Ndiol Gueye transporteur.
Mor Gueye transporteur.
Transporteur dëkk Caajaay, defe naa moo daan wax góor yombul. Te loolu mandarga la bu amoon solo ci taarixu gox bi. Ak benn administrateur civil bu siiwoon nekkoon Bignona, fekkoon na ma fa, ñu koy wax Souleymane Diène. Souleymane Diène nekkoon na préfet Bignona, nekkoon na fi gouverneur, waaye fii la dëkk cosaanoo Caajaay. Ci Caajaay it, ki nga xam ne moo fi njëkk a nekk président communauté rurale mooy Mbacke Sarr, moo fi njëkk a nekk président communauté rurale bu Caajaay. Loolu mooy li nga xam ni mooy taarix bi ci liñ ko mën a tënke pour woon rek na ni dëkk la boo xam ni dëkku cosaan la, ndax séeréer fu mu nekk cosaanam lay dox. Séeréer fu mu nekk dana woy, dana fecc, dina am lël lël yoo xam ni dañ koy amal ci génération yu baree baree bari pour wane ni Caajaay naka jekk dëkku cosaan la. Maa ngi nekk ak ki nga xam ni mooy ñu dem Cheikh Thierno, ñu dem seetaan tuus te dellu.
Seetaan tuus dellu.
Jërëjëf, ñu ñëwaat ci li nga xam mooy plateau bi, toog ki nga xam ni mooy Georges Sarr. Georges, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Georges, dañu gis léegi nga bëri bëri simple, ndax yow dañ la waxoon programme bëri simple, ki ko doon bëreel muy Youssouf Faye, nan nga ko daane?
Mais bu ma jàppee ba war a bale boobu laa jàpp pour waaw kii yoon bi eggul quoi.
Da ngay jël sa micro, da ngay jël sa micro.
Waaw, bale yoon bi eggul quoi.
Da ngay jël sa micro téye ko sa, waaw. Parce que ñi ngay waxal dañu bëgg a dégg li ngay wax.
Waaw.
Yow fan nga dëkk?
Man Marloj laa dëkk.
Marloj nga dëkk, da ngay bëri bëri simple.
Waaw, bëri simple.
Xale yi ci bëri simple la ñuy doon, ci waa Marloj yi la dañuy bëri bëri simple.
Waaw.
Île de Marloj.
Île de Marloj, waaw.
Ñooñu Baye Abdou, ñooñu bëre rek la ñuy
Waaw, ñu bàyyi la nga tàggoo, ñi ngay waxal, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi tàggoo, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm yi may jàppale fii, tata aji kooku moom maa ngi koy remercier bu baax a baax. Lu mu def tey man sax dama waaru. Waaw, maa ngi nuyu sama supporter yëpp. Waaw, di gërëm waa Marloj bu baax a baax, di leen waa beneen bés nañ ñëw yu bëri.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Merci waay.
Jërëjëf Georges. Cheikh Thierno, ñu ngi ci deuxième combat bi war a dox diggante ki nga xam mooy Mamadou Sarr ak Biga ak Biram Sène.
Baye Abdou, Georges mi ku ko travaillé mu génn ci xeej bi champion.
Mais Cheikh Thierno, ñii ñooy mbër, ñii duñu ñëw Ndakaaru parce que Ndakaaru boo fa amul foo dal, kenn yorul la, mënoo faa ñëwee noonu. Loolu tax ñu am problème pour ñëw Dakar, mais ñii boo leen toppee xam ni ay xale yoo xam ne am nañ avenir ci làmb.
Kon xam nga ni Babacar Pascal Diop li mu def rek la def, lii mu def dimbali mbër yi, lii mu def lii mooy li war. Mamadou Sarr, Birane Sène ñoo ngi ci diggu géew ba.
Ñoom ñaar a ngi ci digg géew bi. Cheikh Thierno, arbitre bi wax na ak ñoom. Ñooy bëre simple yi nga xam ne moo mën a am.
Ñoo ngay léewtoo.
Ñu ngi léewtoo. Birane Sène.
Séeréer buy bëre sax day feeñ.
Waaw, Mamadou Sarr. Mais xam nga Cheikh Thierno, loolu mooy artiste, parce que ñoom seeni mbir lépp dañ koy teg yoon ñoom, xam nga. Waaw, ngeen may nu tuuti, dañu nekk en direct, dañu nekk en direct ci télévision bi, ngeen may nu tuuti. Dégg nga, ñu ngi noonu ñoom ñaar, xale yaa ngi leewaatoo, ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Ah, ñu ngi ci digg géew bi, diggante ki nga xam ne mooy Mamadou Sarr ak Birane Sène. Birane Sène moo nu woon càmmoñ, Mamadou Sarr moo ngemboo ngembul Lagos di Cheikh Thierno.
Waaw.
Xale yu mën a bëre.
Daje nañu.
Daje nañu, day lànk. Parce que bëre séeréer tamit, xam nga ñoom dañoo tàmm lii.
Loxo la ñuy bëre.
Ñoom dañoo tàmm lii, Cheikh Thierno, dañuy toog di bëre pendant.
Bu ñuy dox sax ñoo ngi bëre.
Waaw, guddi gu jot dañuy bëre.
Nga yor na loxo bi ko teq mu bañ.
Bañ, day bañ.
Dellu ginnaaw. Te réew mi ni tekk di ko xool.
Waaw, ñu ngi jàppoo ñoom ñaar, kenn defagul dara.
Déedéet.
Ñuy jàppoo ndax c'est fàqat na ko léegi waaye dara amul. Xam nga Thierno.
Sarr.
Thierno, seen bëre dafa neex ndax Ñi gën a tuuti ñoo dàq bëre.
Birane Sène. Ay mbërëntaan lañu.
Waaw, dégg nga Birane Sène.
Mbërëntaan lañu.
Waaw, te ñoom seen ngemb dafay rafet tamit, Cheikh Thierno.
Waaw.
Seen ngemb dafay rafet trop.
Mbër artiste la.
Waaw, artiste la, waaw, léppam aar la. Ngemb li aar la, fecc mi aar la, wax ji aar la, tëgg mi tamit aar la. Moo tax tëggu séeréer dafa neex parce que dafa am rythme, Cheikh Thierno.
Waaw. Te Baye Abdou, lu amul harmonie neexul.
Waaw, dëgg la, loolu nga wax dëgg la.
Tout est harmonisé.
Waaw, tout est harmonisé, wax nga dëgg de.
Te ñoo ngi jàppante cay loxo.
Ñu ngi jàppante ci loxo ñoom ñaar.
Boo indee doole kii indi pexe. Boo indee pexe kii indi pexe.
Te di bëri simple dañuy jàppoo loxo, ku ne jàpp sa loxo morom.
Dañuy indi xel.
Ku ne teg sa ma ngi koy aj. Dañ ne ko waaye day lànk parce que loolu ci seen bëri la ñoom.
Gis nga kolaas na ko ca bopp.
Waaw, mais Waaw, mais loolu wàññi yàqul dara seen bëri.
Kolaas ca bopp. Yàqul dara seen bëre.
Yàqul dara seen bëri, Cheikh Thierno.
Gàll na ko, gàllaat ko ko mu bañ.
Waaw, ay nuyu Aziz Soumaré mi nga xam ni tey jàpp na ci yëf yi trop ba mu yemb nii.
Abdoul Aziz.
Waaw, Abdou Aziz Soumaré, waaw, xam naa li mu añu la tax mook maawoo
Te li CEDEAO bëgg la xale yi bëre de.
Waaw, jël na ko, bañ nanu de, bañ nanu. Ñoom ñaar ñi ngi ci yojj. Ñoom ñaar a ngi noonu jàppante ba tey dara amagul.
Birane teq bi rek la gis.
Waaw, moom rek la gis.
Mamadou bañ teq bi.
Waaw, da koy bañ parce que xale yi seen bëre nag, Cheikh Thierno, li bu ëpp solo moo di danay jox sa ndigg wala jàpp sa tànk.
Waaw, te buñ jàppee rek actionné.
Waaw, buñ jàppee actionné, looloo tax seen mbir.
Jàppee rek liggéey.
Waaw, buñ jàppee dañuy liggéey ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi jàppoo.
Jàppoo nañ ca kaw ni
Waaw, mais Cheikh Thierno.
Fi ne ku nekk day xalaat.
Ah, Babacar Pascal Ndione mii ñu tuddee bis bi tey, defe naa ni am na liggéey bu rëy bu mu liggéey ci jeunesse su Caajaay, ci taxawu leen ak ci ànd ak ñoom tey ba indi fi lamb ji. Xale yi nga xam mosuñoo bëre arène yëpp mu ñëw indi leen. Te defe naa ni aussi réew mi baaxoo na képp gox ba nga dëkk nga dem fa di suqali ndaw ña, di leen jàppale pour xam nga ni politique gu président de la République Macky Sall mooy ndaw ñi d'abord am xëy, jigéen ñi am lu ñuy liggéey, Cheikh Thierno.
Mais kii moo jàppale président Macky Sall. Mais Macky lii la bëgg, dem leen vers les populations. Mais lii la bëgg, keneen ku dul moom lii nga war a bëgg, li mu bëgg a baax. Dem leen fa ngeen dëkk, ngeen fexe ba jaxasoog ña ngeen dëkkal, fexe ba xam ne seen i biiri mbokk ngeen ne. Boo leen fonkee seen i mbokk, loo leen laaj seen mbokk ñu jox leen ko. Soo ngeen fonkul seen i mbokk, lu ngeen leen laaj duñ la ko jox. Te Wolof nee na am na loo xam ne da nga koy jënd, njëg gi jar ko lool bala ñu koy jaay.
Ñu koy jaay.
Mais Babacar, ni mu def, xoolal, mobiliser lii lépp ñu ñëw, mu def fi stade tey, wërale ko lépp ci dooley boppam, wërale ko lépp ci ay xameem, dajale ñëpp ni Caajaay génn leen, ñu génn, mu toog ak ñoom ni leen nag kontaruma tey, kontaruma ëllëg, Macky sama président mooy sama lépp, waaye bokkuma ci liste APR, waaye maa ngi ci coalition boo xam ne ca laay bokk, liggéey ngeen jàppale ma. Mais li mooy liggéey jàppale.
Waaw, Cheikh Thierno, waaw Cheikh Thierno, gis dégg ngeen loolu mu wax.
Li mooy liggéey jàppale.
Ñu ñëw ci làmb ji nga xam ni ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, jàppoo ba tey, kenn bàyyiwul sa morom.
Kenn bàyyiwul sa morom.
Kenn bàyyiwul sa morom, si gi nanu. Xam nga nag ñoom seen bëre da ngay sëgg-sëgg bu yàgg, Cheikh Thierno. Defe naa arbitre bi day wax ak ñoom.
Pause.
Pause la leen def parce que bëre nañ lu toll noonu. Diggante ki nga xam mooy Biram Faye ba Mamadou Sarr ak Biram Sène. Mamadou Sarr ak Biram Sène. Loolu mooy li nga xam ni defe naa ni Cheikh Thierno dinaa invité léegi benn nit mu ñëw waxtaan ak man ci affaire cosaanu fi nga xam ne mooy Caajaay ak li nga xam ni moo Caajaay noonu la ñu taxawee ak li nga xam ni foofu la Caajaay jóge ba fi mu egsi tey. Wax naa la léegi mag moomu bu baax moomu ñu koy wax El Hadji Ndiol Gaye. El Hadji Ndiol Gaye transporteur la bu ñëpp a xam, boo xam ni ci Ndakaaru ñëpp a ko naw, boo xam ni ci Ndakaaru ñëpp a ko xam, boo xam ni ku Ndakaaru ñëpp a ko ëmbal. Léegi Cheikh Thierno, damay bàyyi ñu dem ci tuus mi te dellu siwaat. Abdou Aziz, noonu nga def moo baax. Ah, di yëglu baax na trop ci diggante ñaar ñoo xam dañuy liggéey.
Ñoom ñaar de.
Ñoom ñaar a ngi jàppoo tey. Ah, Biram jàpp na, am na ngemb lu wóor a wóor, jàpp na.
Mamadou Sarr it.
Waaw, mais xale bi nag dafa mel ni Cheikh. Gis nga ko.
Taxantaan la bëre.
Waaw, gis nga ni mu ko Gis nga ni mu ko sore, xëcc na ko, lànk na.
Bërekat la. Teq mi la ñuy njëkkante.
Waaw, moom la ñuy njëkkante ñoom ñaar.
Tequm biir moomu ndax dina am.
Ñu ngi noonu ñoom ñaar, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi.
Te Abdou, dinaa la xamal leen.
Waaw.
Lamba Académie.
Waaw.
Xale yi genn wàll gi yëpp fii lañ jóge de.
Ah, fii lañ jóge Caajaay.
Waaw.
Ah oui, parce que
ci gox yi ci réew mi yëpp, waaye ñoom ñooñu admis nañu de.
Waaw, mais xam nga Alaaji Ngañ Jaañ nag ak yow bu ngeen seqee Lamb Académie, foog xam-xam génn fa, ndax da ngeen di topp xale yi seen mën a bëri ak seen xarañ ba egg si foofu. Ak Boubacar Diallo mi nga xam ne yéen a ëmb ko, ndax moom it xam naa ni ku sawar la ci Lamb Académie, Cheikh Thierno.
Baye Abdou, Birane mi initié loolu, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amin, amin, amin.
Mu am ci ndam lu raw njort.
Amin, amin, Cheikh Thierno.
Réew mi am ci ndam lu raw seen njort.
C'est une première, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi.
Am lu raw seen njort. Gis nga leen.
Xam nga
Séeréer léppam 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 mbégte lay wut.
Ah oui.
Xoola pecc mu rëy mii ñu andi.
Waaw.
Xoola bëre bu rëy bii ci géew bi.
Waaw, mais xam nga Cheikh Thierno, xam nga daw na léegi jël ko, waaye bañ nañu ñoom ñaar, ñaari xale yaa ngi noonu. Ci bëre jël na ko.
Lii la doon Lii la doon Fecc na ca kaw waay.
Jël na ko, waaye wàccul. Demul, demul Cheikh Thierno.
Dafa fecc.
Bot bi lay pare.
Fecc.
Xale bi dafa mën a bëre, Cheikh Thierno.
Dafa fecc ca kaw rëcc.
Waaw, dafa
Fecc ca kaw rëcc.
Mais Cheikh Thierno, man xale bi ni mu bëree mais jaaxal na ma trop, tànkam bi mu joxe.
Baye Abdou daf ko tibb buddi ko, mu fecc ca kaw, yokk boppam ca kaw. Yokk bi mu yokk boppam ca kaw moo tax mu
Gis nga padd bi, gis nga padd bi mu def léegi, waa ji bañ. Jàkkaarloo noonu, mais gis nga fi waa ji téye ci, gis nga teq bi bañ na.
Kalaat na ko, mu bañ.
Waaw, mu bañ, mais xale bi dafa am doole, Cheikh Thierno, ah.
Faux maigre la, sew njaarnde la.
Ah, sow njarnde la.
Lii la ñuy wax sew njaarnde.
Ah, sow njarnde.
Tubaab naan faux maigre.
Faux maigre, sow njarnde. Bu ma doon moom, dama bàyyi tubéy ja fa ma ko jàpp te wut meneen pexe, moo gën a wóor.
Waaw, làmb la, boo làmbee fii baaxul, da ngay làmb faneen.
Waaw, da ngay làmb fa ca des. Xale bi mën na bëre. Gis nga ni mu koree loxo ba ca kaw, Cheikh Thierno.
Waaw.
Ah way, xale yi mën nañoo bëre trop, bëre simple. Et puis Cheikh Thierno, bëre simple dafa neex. Léegi boo gisee Dakar bu dee bëre simple, lu ne nga ciy gis.
Xoolal lii nga gis léegi.
Ah way.
Xoolal li nga gis léegi rek, Baye Abdou.
Wala xale bi ni mu ñëwaatee, ñëwaat noonu ba taxaw jàkkaarloo nag léegi.
Jàkkaarloo waat.
Waaw, taxaw noonu jàkkaarloo léegi. Waaye moom ba mu jàppee ba tey bàyyiwu ko. Fi xale bi def loxo bi ba tey, loxo bi ba tey bàyyiwu ko.
Bàyyiwu ko.
Waaw.
Loolu laa la bëggoon wax.
Waaw, Cheikh Thierno, ma wax la ko.
Bëre teg teggi la, Baye Abdou.
Waaw, dëgg la nga ni.
Teg teggi rek la.
Waaw, teg teggi la. Jël na ko.
Xoolal li muy wut, li muy wut, di ko wut rek, di ko wut rek. Xale bi foofu ni na ko, mu bañ.
Wax nga baat bu rëy. Waaw, foo bëri mooy xale boo boot ba mbootaay la yolom nga foo bëri ko, dab dabal ko, dog ko, takkaat ko.
Dabal ko,
La ilaha illallah.
Xam ne day yëg sa sa xuru digg ginnaaw.
Bopp Waaw, booba day delluwaat fa mu ne woon. Xale mel noonu. Déggal boobu baat rek Cheikh Thierno génne. Moo tax lamb dafa am solo, ndax dafa am vocabulaire boo xam ni lamba ko moom.
Lamba ko moom.
Lamba ko moom de, keneen moom. Waaw, boo déggee foo bëri nag, ku ko def da ngay defee ni jeeg buy boot rek la jekk, waaye mbëri day la foo bëri.
Day fa, waaw.
Waaw, Cheikh Thierno, ma lay fàttali nii ci Lamb Académie ñi ngi gërëm bu baax Tapha Tine. Tapha Tine dem na seeti xale yi, laaju dara, dem ak ñoom, waxtaan ak ñoom, fecc ak ñoom. Te loolu mooy li nga xam ni Te loolu mooy esprit bi.
Sa Thiès def na ko.
Esprit bi Esprit bi Birane Ndour indi mooy sportivité, ñaari mbëri Mbër yu mag yi dem fa seeti leen.
Sa Thiès def na ko. Boy Niang def ko. Loolu dafa jekk. Day encouragé xale yi.
Waaw, man système internat rek la ma indi la en Lamb Académie.
Waaw, voilà.
Système internat la ma indil. Waaw, Siteu tamit dem na fa, xam nga Siteu fecckat la. Dem na seeti xale yi, te loolu bokk na ci li nga xam ne day tax Lamb Académie da ko jox crédibilité. Da ko jox crédibilité ba da ko jox crédibilité ba pare day def met day jox xale yi confiance bu am solo ni ñu ngi leen di gis ci biti.
Da koy yokk. Ni réew mi yëpp bàyyi na leen xel ak àddina bi yëpp.
Ah oui, ah oui, ah oui, loolu lu am solo la. Ñaari xale yaa ngi jàppoo ba tey, bàyyante wun ba tey, bàyyante wunu. Bëre simple la mel noonu, kenn du bàyyi sa morom. Da koy wiite mu lànk, jël na tànk bi.
Ma ngi koy wiite.
Cheikh Thierno.
Oh way way.
Ah way, daf ko ëpp doole, daf ko ëpp doole ba pare Cheikh Thierno, doole doxul jàmm.
Ak action bu wóor. Waxoon naa la ni su bëggee am dara, na bàyyi la mu doon wut.
Na bàyyi li mu doon wut ba pare.
Seet la neen.
Ba pare Cheikh Thierno, ba saxal sab tànk ponkal wóorul.
Déedéet, ponkal xajul ci tànk.
Waaw, xaw ta ponkal xajul ci yel, xool nga noonu.
Ponkal xajul ci yenn yel. Waaye Abdou, kii riñaan mooy ëpp toujours li muy daan kii xaar tànk.
Waaw, mais xam Cheikh Thierno, Lamb Académie seen prime time bi nii fi mu ne noonu, àllarba lay doon, cosaan lay doon ah.
Waaw.
Buntu cosaan, buntu cosaan. Walla mais bo Cheikh Thierno.
Bayal la.
Tapha Tine day ñëw bàkku si.
Te lamb bayal ko moom.
Waaw, bayaala ko moom, day ñëw bàkku si ànd ak xale yi. Lamb Académie keroog xam naa ni ku mu neex fanaan.
Waaw. Bëre la.
Siteu ak Tapha Tine ñooy invité yi. Bérale lay doon.
Dañu delloo si cosaan.
Dañu delloo si cosaan.
Loolu mooy bérale.
Waxal sa tur.
Asalaamaaleykum père.
Waxal noo tudd.
Man la Birane Sène.
Birane, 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 na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien.
Waaw, gis nañ la nga bëre léegi, pourquoi bëre bi yàgg?
Non, bëre bi kii man poids lourd laa gën a mën a bëre.
Waaw.
Kii du ma moroomam. Man ak ñoom seen mag.
Xoolal Xoolal lamb ji, xoolal.
Man
Xoolal, xoolal bi nga ko yëkkatee léegi, lu tax mënoo ko daan?
Non, su dee ku nga xam ne ñun ñoo tolloo. Aayuma ci moom. Man ak seen mag ñooy bëre.
Ñoom Seex ñii ñun ñoo yare ci lamb ji. C'est que man tëjoon naa sax. Après Seex moo Seex damaa gis ci benn lamb, xam na dama kaa rek, mu ne ma après damaa bëgg nga boole ma sama boy.
Ba bëre, waaw.
Waaw, man maa koy gërëm di ko sant nag.
Waaw.
Ndax moo ma gënal loo télé.
Waaw, xoolal ni nga ko daanee nii.
Waaw.
Ba fii nag dégg na bëre ba sonn.
Waaw, bëri nañ ba sonn. C'est que li ma la wax rek, poids lourd laa gën a ay ko sax ku ñu ma tollool.
D'accord.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi nuyu mbokk jegem yëpp. Man jegem laa dëkk, Faylaar fi ñuy wax Fayl Sandiara, foofu laa dëkk. Père, maa ngi leen di nuyu, dama leen di yàgg di gis te mënu maa ñëw ci yéen. Li ma bëgg nag ngeen jàppale ma, man maa sama mbëru dëkk. Gis nga lii yëpp man maa ko indi, lii nang fi yëpp maa ko indi. Sëñ Sandiara.
Sandiara.
Sandiara, waaw.
Waaye ñuy waajal xari Tabaski yu baax yu.
Waaw, ñoo ngi leen di waajal xaru Tabaski yu baax. Soo ñëwee père bi dama yar ay xar, man maa lay may xar.
Jeex na, bàyyi ko kon moo ñu koy jox.
Waaw père, dama bëgg a gërëm samay waa dëkk.
Waaw, gërëmal.
Waaw, maa ngi gërëm waa Sandiara, di koy May Sarr, di Sarr, Latir Sarr ak sama papa ak sama yaay. Père, man maa ngi ñaanal sama yaay. Sama yaay dafa gën a àdduna lu yàgg, boobu xamaguma kenn. Dama judd rek gisuma sama yaay gi, sama papa jàpp ma, tete ma, di ma defal lu ne. Yàgg na maa di teral lamb nag, mais nit ki li sa sidit mënoo koo bàyyi.
Dëgg la.
Ren laa doog commencé ci lamb.
Dëgg la.
Père, yéeg naa juróomi nag lamb bu ma dugg, damaa yéeg rek yéeg bu wàllu.
Jërëjëf.
Ñoom Seex, ñoom Sekan.
Ana nag yi nga daan, ana nag yi?
Ñoo ngi suñu kër.
Ah waa, xanaa doo ci may Cerno?
Non, dinaa ko may su ñëwee Sandiara, dinaa ko may.
Waaye Cerno.
Waaw.
Xale.
Père, maa ngi leen di gërëm nag.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Ah.
Ñu dem.
Ma waay dig dana ma ko jox.
Waaw, de na nga ñëw Sandiara.
D'accord, jërëjëf. Ah Cheikh Thierno, defe naa mën na noo dem tuus te dellu si waat.
Jërëjëf Aziz Soumaré daal, xam naa ne ba ma la xamee ba tey, tey jii laa la mas a gis nga def liggéey bu rafet bu rafet boo xam ni kenn amul loo ci wax. Waaw, tey moom am tey maag Cheikh Thierno waxtaane nañ ko léegi. Ñu ngi jox ci diggante ki nga xam ne mooy Ibrahima Faye ak Baydi Bari. Ñoom ñaar ñoo nekk ci diggi géew bi. Ibrahima Faye moo féete seen càmmoñ, Baydi Bari moo féete seen ndijoor. Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom ci règlement bi, Cheikh Thierno Ndiaye.
Baydi Bari, Ibrahima Sarr, ku ci ne li nga am ci làmb ak li nga amadi ci làmb, arbitre wax na ko ak ñoom, dégg nañ ko. Sifflé na génn seen diggante, ñoo ngay lewtoo. Baye Abdou, ñoom ñaar ñoo ngi lewtoo, roofoo nañu, roofoo nañu, roofoo nañu ñoom ñaar.
Waaw, Baydi Bari moo Moo ngem, moo am lu weex li ci ngemb li.
Roofoo nañu. Baydi Bari.
Waaw, dégg nga, waaj jël na ko, daan na ko. Waaw, Ibrahima Faye daan na ko jël bu rëy.
Bu rëy am moo yow Baydi Bari.
Ah ah.
Ah, Baydi Bari yow it. Ah, Baydi Bari, xam nga ni Ibrahima Faye moo fekk fii. Jaay da lay daan. Daf ko teq.
Waaw, moo ko teq, teq bu rëy la ko teq.
Foo muy génn rek mu teq.
Waaw, mi ngi noonu di ñëw.
Teq rek sañaxal ko.
Defe naa ni dafay ñëw toog ci plateau bi ndax Cheikh Thierno, xam nga rapidité ndax daan nga wax enchaînement ci mbër mu mën a bëre.
Moo baax.
Day jaaxal adversaire.
Non, moo daan kii, moo ko daan.
Moo ko daan, waaw, moo ko daan, parce que enchaînement bu rëy la ko daan.
Moo ko daan.
Ah, Ibrahima, maa ngi lay nuyu. Waaw, mais xoolal loo ma commentel ma lamb ji, commentel ma combat bi, jëlal sa micro.
Wax ñu làmb ji. Fii lu ngeen def.
Dama ko faget.
Waaw.
Mu ñëw delluwaat.
Waaw.
Ma jëlaat ko action boobu rek, topp ko, buub ko, sànni ko.
Waaw, nga topp ko, dégg nga, mu topp ko. Yow fan nga dëkk?
Man Palmarin laa dëkk, mais Caajaay laa nekk ci sama nijaay Sekou Ousmane Sarr.
Fi nga nekk.
Waaw.
Waaw, tey da nga ñëwoon bëri si ci combat bi.
Waaw, dama ñëwoon.
Ci gala de lutte bi.
Waaw, dama ñëwoon pour bëre si gala de lutte bi.
Ma bàyyi la nga gërëm sa mbokk yi.
Waaw, maa ngi gërëm Sekou Ousmane Sarr, Arfan Dianko, Rocky Faye, Fatou Kiné Ndiaye, Pape Sarr, ñoom Malick, ñoom Grand Def, xam nga, ñoom Grand Moussa, ñëpp bàyyiwuma kenn, bu ma limee juum. Maa ngi demee Palmarin di nuyu ñëpp parce que gis naa seen taxawaay, ñoo ma jàppale ci combat bi ma am ci ndam. Ñoom ñëpp maa ngi di gërëm, Palmarin, Ngunumaan, Ngeej, Ngallu, Jifeer, ñëpp maa ngi di gërëm, di leen sant, di leen bëgg si combat bi.
Jërëjëf, mais jërëjëf Ibrahima, kontaan nañu.
Waaw.
Ah, ñu ngi lay ñaanal yeneen ndam incha Allah.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf, merci beaucoup. Léegi mbokku téléspectateurs yi.
Ndam li jik.
Waaw, mais mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi tey. Doro Pecc maa ngi noonu, xam nga dëkku séeréer la ñu nekk, Cheikh Thierno. Ki nga xam ni mooy Babacar Pascal Ndione, moom la ñu tëddee li nga xam ni moom mooy bisu tey bi, di liggéey boo xam ni ci jeunesse bi ak ci jigéen ñi am na ci solo. Xam naa ni bu ñëwee nan ko dalal dalal boo xam ni dees na ci waxtaan ak moom, ndax it jeunesse boo xam ni dañu mobiliser wu entièrement à la cause di nga de leur terroir. Jigéen ñoo xam dañuy liggéey pour soxali jox jigéen ñi nga xam ne mooy ndam ci loolu. Loolu it lu ci am solo la. Kon foog naa ni tey Babacar Pascal Ndione di receveur des domaines de Thiès, je pense pas nekk koo xam ni ku ràññeeku la fii ci Caajaay. Bis bu rëy la, Cheikh Thierno, ndax it moom it am na taxawaay boo xam ni taxaw na ko fi. Xale yi ànd ak moom tey dañu gis bi ñuy dugg si kenn xajul fii, ndax xale yëpp ànd ak moom ni daal tey jii dañ koy delloo ñu ko ndax bis bi ñu ko tuddee. Te nag Thiès lay liggéey, waaye bisam fii la ko am ci Caajaay.
Baye Abdou, fi nga dëkk, fi nga dëkk def fi lu baax. Boo fi defee lu baax, sa bopp nga ko def. Lu baax li Babacar Pascal Ndione def ci dëkk bii di Caajaay, fekk fi baax, def fi lu baax, ànd ak ñoom ci lu baax, di leen wutal lu baax ci lu ne. Xam na ni mbër yi mënuñu bëri ji Ndakaaru ndax amuñu hébergement, amuñu ñu leen fa téye. Mu yëkkati alalam tëggal leen ko fii ngir bégal jeunesse ba pare, yëkkati alalam def ci jigéen ñi, ni leen jàppale leen seen bopp, jàppale leen seen dëkk, jàppale leen seen askan. Mais ca dëgg-dëgg, ku jëf lu toll nii ci doomu aadama bu xam ni jëf fa mu dëkk, mais ña mu dëkkal amal nañ ko dugal.
Am na loo xam ne da nga koy jënd man njëkk bala ñu koy jaay. Loolu nag mooy wuti sa biir mbokk ba pare taxaw nag samp ndam dëndam ni maag yéen dañuy ànd ci collectivité locale yi uniquement pour lu rëccale Caajaay mu dem ci kanam.
Dëgg la.
Te loolu la borom réew mi bëgg.
Mais loolu la borom réew mi bëgg. Loolu mooy taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu am solo la. Ah, bi nga xam ni tey jii ki nga xam ne mooy Babacar Pascal doxee na ko fii ci Caajaay. Caajaay di nekk ci département Mbour, région de Thiès. Xam ngeen ni dëkku cosaan la boo xam ni dëkku séeréer la boo xam ni aada ak cosaan jugu fi naka jekk. Dëkk la bu nga xam ni mag ñi fi nekkoon am nañu taxawaay bu am solo. Mag ñi fi nekkoon ci wàllu li nga xam ne mooy taarixu réew mi mësuñu cee jóg. Dégg nga, gis nga noonu xale yaa ngi noonu, mbër yaa ngi noonu.
Wulee.
Ci digg géew bi wulee ngi noonu. Ah, stade bi ñu commencé nit ñi. Xam nga fii nag Cheikh Thierno duna bëgg lamb ba ci tisbaar ba tey. Gis nga xale yi noonu, gis nga ko, gis nga peccum séeréer li Cheikh Thierno pecc mu yàgg. Xoola.
Baay bi Góor ak jigéen a ko mën.
Xoola. Waaw, xoola kooku li muy boole. Loolu la ñuy wax boole. Cheikh Thierno moomu pecc mooy boole. Moomu pecc mu fecc moom du dégg léegi mooy.
Ah, loolooy boole.
Mooy peccum boole. Mooy gis nga ko noonu ñuy def.
Ah, day tërale ba mu yàgg rek mu boole.
Waaw, da ngay dekk da ngay déewoon ba déwén ba càng nga boole. Ah, Cheikh Thierno, xam nga li ma la wax.
Ay boole
Waaw, gis nga ko, xale yaa ngi noonu. Waaye mais Cheikh Thierno, may nuyu sama jigéen bu baax, Kumba Wali. Yaa Kumba Wali Jaañ ku baax.
Jigéenu El Hadj Cheikh Ousmane Diagne.
Waaw, ak Anta Seck ay rakam yëpp ma leen di nuyu. Di leen wax ni daal mbaax ba tey fa mu nekkoon ba tey ma nga fa, Cheikh Thierno.
Wallaay jàppere ñaan.
Waaw.
Mu baax mi.
Waaw, Adja Kumba Wali di jigéen ci El Hadj Mansour Mbaye sama nijaay, maa ngi koy nuyu au passage moom. Ndax it nit ñi.
Ndeye Ami Lo Sabas.
Waaw, ma Cheikh Thierno.
Ndeye Seynabou Lo Sabas.
Waaw, loolu dëgg la.
Adja Fat Lo Sabas.
Dëgg la.
Adja Abi Pay mu baax mi.
Dëgg la.
Ibrahima Silla.
Dëgg la. Waaw, mais Cheikh Cheikh Thierno, xoolal xale yële bu ma ko mënee woon.
Lamine Diallo mu baax. Sa njaboot a ngoog.
Waaw, xale Waaw, waay, samay mbokk Ñooñ samay mbokk a ngi noonu.
mbokk a ngoog. Adja Fatou Diouf.
Ñooñu mooy def katu lu baax yi nga xam ni ci réew mi la ñu nekk di ko ci def. Di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér. Waaw, di nuyu sama rakk Babacar Sarr, taalibe sëñ Babacar bu baax.
Kenn du moom.
Boo xam ne loo ko nax sëñ Babacar.
Kenn du
nangu na ko. Waaw, Babacar. Waaw.
Transitaire bu mag bi.
Waaw, di gor su nangoo son tey dimbali bokkam ak waajuram.
Te du soppeeku.
Waaw.
Gor su dul soppeeku rek baax.
Waaw, du soppeeku.
Kuy soppeeku ñu ni gor nga, doo gor.
Doo gor, dëgg la.
Waaye gor day nangu, gor day bañ.
Waaw, xale yaa ngi noonu. Cœur de Lion bu écurie Fass mooy ba dajeeg roi écurie Bombardier. Roi moo nekk nii, moom mooy doxantu noonu, gis nga nit ñi.
Waaw, ala kulli haal.
Waaw.
Ndax làmb ñibbi si Mbuur.
Waaw, lamb ah, waaw, roi des arènes Mbour.
Ñibbi si na Mbuur.
Waaw, daa ñibbi si.
Ñëw na Petite Côte.
Ngi noonu.
Wala Babacar ak ñi mu àndal.
Babacar ñi mu àndal.
Lii ku jubawul ak say bokk mënoo ko am.
Waaw, doo ko am, doo ko am. Waaw, te Cheikh Thierno nag loolu moo ma gën a neex. Parce que Waaw waay, boo ci nekkee, waaw, gis nga ko.
Abdou Aziz jox ñu entrée bi.
Maawo ak Medoune nanu génne.
Abdou Aziz joxe ko.
Ah, parce que c'est important, c'est important nga ñëw ci sa gox, te moom Thiès lay liggéey, Cheikh Thierno.
Waaw.
Cheikh Thierno lay.
Li Macky wax mooy dëgg, dem leen ci seeni gox. Wan leen ma na ngeen mel ci seeni gox. Ànd leen ak seeni gox. Falu mag kenn. Seeni gox a leen di fal. Seeni gox ñoo leen di wane. Seeni gox a leen di jàppale. Bu ëllëgee kenn du lay sama diggante ak yow. Ñun ko lu tax mu ne benn gox du lay sama diggante ak moom.
Mi ngi noonu.
Mais il a parfaitement raison, dem leen seeni gox.
Il a parfaitement raison. Ñaari mbër yaa ngi ci diggi géew bi. Babacar a ngi noonu.
Wane leen seen bopp.
Babacar a ngi noonu. Ah, mooy receveur des domaines de Thiès, responsable fii ci Thiadiaye. Ah, di ko xam ni mooy chef des centres des services fiscaux de Thiès, receveur des domaines. Loolu it ci cëri la, gis nga ko noonu, gaa yaa ngi noonu. Xam nga Cheikh Thierno, lii mooy riiti. Riiti ngi noonu, cunkooru fas lañ koy yor. Da nga koy def cunkooru fas, ah, jël ak laytan dëpp ko, jaarale bant mu dimb ca kaw, takk ca cunkoor, takk ca caas, di ko riiti, Cheikh Thierno. Te Cheikh Thierno bu amoon na woyu riiti woo xam ne moo ko doon naa ko xam naa damay bàyyi ban ndaje ma waxaat la ko.
Waaye ana ñang riiti waay.
Waay, ñag riiti ndeysaan, ku mënoon a riiti waay ndeysaan.
Ndeysaan.
Nekkoon na Sorano.
Waaw.
Xam nga nag. Riiti Waaw, ba pare riiti.
Daam ñang. Daam ñang riiti.
Riiti.
Riit nag pël ko fi dàq.
Mais est-ce que xam nga ni riiti instrument jinne la?
Ah.
Simon mi jinne ko ko jàngal. Moo tax mu mën riiti. Simon mi artiste bu mag.
Daam ñang am na ku dëkk Am na ku dëkk Kaffrine koo xam ni riiti rek lay def.
jinne ko ko jàngal.
Moo dàq riiti ci réew mi. Te riiti kat bala ko.
Cœur de Lion waa jaa ngi koy xaar de.
Cheikh Thierno, riiti bala koo man.
Daanaa ni waykat yaa ngi de. Daanaanu séeréer yooyu.
Cheikh Thierno, riiti bala koo man.
Na Babacar waay.
Da ngay sol caaya, da ngay sol caaya laga jibi.
Ngani.
Sol tricot.
Ak
sa bopp bu dëgër. Waaw, Babacar a ngi noonu. Babacar a ngi noonu, Babacar John a ngi noonu.
Nit day jubóog askanam.
Waaw, nit day jubóog ki mbokkam, mi ngi noonu ànd ak gis nga borom riiti nga ko dar rek.
Cosaan bi yëpp génn nañu.
Waaw Cheikh Thierno, waaw, Caajaay yëpp génn nañu. Waaw, xam nga ni réew mi aussi loolu arbitre yaa ngi noonu, CRG bu Thiès moo fi ñëw, ah Kara bu Mbour.
Foog ni ndënd yi di jib nga jub mbooloo ñëpp jóg taxaw. Nga foog ni wax lu bon dina ko may.
Déedéet.
Def lu bon dina ko may.
Déedéet, du ko Déedéet, Cheikh Thierno.
dox lu bon dina ko may. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum, xalif général, ne doxal lu baax, waxal lu baax, defal lu baax. Soo ko saxoo ci sa biir kër, sa gox roy ko ci yow. Gox yi danañ ko roy royee ba sa réew baaxe ko. Bon daw, seytaane daw, iblis du am cër.
Dëgg la Cheikh Thierno, jërëjëf. Ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, diggante ki nga xam ni mooy Fass, moom moo tàllal léegi loxoom. Gis ngeen ko noonu, mooy bëreeg roi écurie Bombardier bu Mbour.
Roi ngoog moo nekk seen càmmoñ. Dinañ géew ba ñoom ñaar.
Waaw, mais Cheikh Thierno, dama defoon waa ji riit la yor, waaye toq si ngalam la yor, Cheikh Thierno.
Toq sa ngalam.
Toq si ngalam la. Toq si ngalam la yor. Waaw, ñoom ñaar a ngi ci digg géew bi, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi.
Cœur de Lion moo sengoor bu xonq baa ngi ci dënnu ngemb.
Waaw, moo nekk ci dënnu ngemb li. Ki ci des mooy ki nga xam mooy roi.
Cœur de Lion ngi nii.
Cœur de Lion dox na ñëw.
Moom roi ñoo ngi wax ak ñoom.
Wax ak ñoom. Waaw, ñu ngi ñaan, ñoom ñaar a ngi ñaay géew bi. Arbitre yaa ngi wax ak ñoom bu baax a baax a baax. Di leen wax rek ni loolu mooy li nga xam ni moo am tey ci làmb ji. Ah, defe naa ni Babacar dina ñëw léegi. Dina ñëw léegi ci ñun, ñu toog waxtaan ak moom.
On a besoin de lui.
On a besoin de lui, mu ñëw toog ah délivrer message am li nga xam mooy jeunesse bi ak lépp. Cœur de Lion mooy daje ak ki nga xam mooy roi écurie Bombardier. Cœur de Lion jege ñoom Iba Mbaye ko indi ak Serigne Ndiaye bu Fass.
Waaw, Ibrahima Mbaye ko indi, nañ ko daan ndee la ko ndee. Serigne Ndiaye nañ ko daan ndee la ko ndee. Tey ñu dem ba ñoom ñoo wuuf xale yi di seen i waajur. Addina ngoog, Abdoulaye.
Waaw, addinaa ngi noonu, parce que Cheikh Thierno, addina dafay dox te buñ la jàppalee ba nga man ba dem ba bàyyi, da ngay jàppale Waaw, loolu mooy yoon.
ñu da ngay jàppale waay.
Ñaari xale.
Sutee marooma dañ koo jàll.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la de, dëgg la de. Waaw, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi fii ci Caajaay.
Ndeysaan.
Waa di dëkk cosaanu séeréer bu am solo. Am na lu ma leen waxoon léegi.
Toppandooy.
Ah, ci dëkku cosaan boobu nga xam ni mooy Caajaay.
Leen nuyu rek.
Waaw, ñoom ñaara ngi noonu taxaw, dañuy xaar pare bi dem fi nga xam ne mooy place am.
Weekend bii nga jëm di nga sonn de. Yaa nga jëm Italie, yaa nga jëm Paris.
Waaw, télévision Futurs Médias nag moo mel noonu sax. Télévision Futurs Médias boo nee seen askan wi dootoo bàyyi fenn, dañu darale.
Waaw.
Dañuy darale rek.
Fu askan wi nekk ci àddina.
Waaw, félicité.
Bëgg ko bégal.
Félicité ñi nekk ci bopp bi parce que Ça c'est important aussi.
Yàlla téye. Way.
Waaw, télé félicité Ndiaga, félicité Bouba, félicité ki nga xam mooy Mamadou Ibra Kane.
Bàyyiwuñu aada, bàyyiwuñu cosaan, bàyyiwuñu diine ji, bàyyiwuñu dara.
Ah oui, barki démb la jógee Popenguine. Dégg nga li ñu def Popenguine barki démb. Dégg nga.
Démb 97e anniversaire de Mame Cheikh na Cheikh Saad.
Waaw, mais gis nga Seydina Limamou appel bi liñ ci def.
Xoolal lañ def Touba ak Tivaouane ak Ndiassane.
Waaw, mais loolu la ñuy def nag télévision Futurs Médias.
Xoolal lañ def Thiénaba.
Oui, télévision nag moo mel noonu. Du ñu bàyyi dara. Surtout ñoo xam ni réew mi daf leen a soxal nag. Ñaari mbër yi ñu ngi ci digg géew bi.
Cœur de Lion seen ndijoor.
Waaw, Mais Cheikh Thierno, may nuyu sama rakk ju baax Tahirou Sarr.
Kenn du moom.
Waaw, def ko lu baax.
Tahirou Sarr
jabaram Marème Mariam Si, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ci Ndakaaru, di leen sant bu baax. Ah, ndax loolu aussi, Cheikh Thierno, mooy addina. Addina dafay am gox yoo xam boo fa dëkkee ay mbooloo di fa wàcc, boo mënee accueillir nit ñi di leen jox te doo xool nit ku baax.
Abdou, baax a ngi tàmbalee ci teral koo xamul.
Dëgg la.
Tahirou noonu la bindoo. Ku mu gis jàppe na leen ni boppam.
Tahirou dafa baax.
Ku mu gis def la ne ni boppam. Ku mu gis yëgee na leen ni boppam. Kon kooku qualité la ci biir doomu aadama.
Qualité yi bu baax a baax a baax la, Cheikh Thierno.
Te qualité mën quantité.
Waaw, moo ko mën fuuf, te moom it loolu mu ciy def daf koy def ngir Yàlla, te loolu lu am solo la parce que Góor nag bu mënee këram jabarama ja ca jàpp, bu mënee kër jabara ca jàpp.
Day jiital ci bàmmeelam. À côté de chaque grand homme, y a une grande dame.
Ma dégg Cheikh Thierno, Cheikh Thierno, léegi da ngaa dégg tubaab de. Man de léegi ñemetuma la léegi.
Ay Baye Abdou, yéen loolu lépp yaa ma ko jàngal.
Ah, dëgg la. Waaw, ñu ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu, dañuy bàyyi parrain bi installé.
Ñoo ngi Lakk ñoom ñaar ñëpp.
Mais Cheikh Thierno.
Mel ni kii daf mel ni moo fëkk ci doole de, gone nguur gi.
Moo fëkk ci doole.
Ah.
Te moo fëkk ci doole, moo sut.
Waaw.
Mais Cheikh Thierno, man délégation yi jóge Thiès jaaxal nan ma.
Mais ñëpp a ñëw parce que Mais moo leen ko ji.
Waaw, waa Thiès ñëpp a ñëw. Ah oui, parce que là aussi c'est un fait à souligner quand même.
Abdou, Na nga mel fa nga dëkk, foo jëm yóbbaale ko.
Foo jëm, waa dëgg la.
Soo baaxee, foo dem am fay mbokk, am fa ndey ak baay, am fay àndandoo, am fay mbokk. Waaye boo safaanoo, foo demit am fa lool.
Waaw, baat maa ngi nuyu Adja Degen Chimère, sunu xarit.
Kenn du moom.
Waaw, Adja Degen Chimère ku baax te mën a wax lu baax. Ku mën a seedeel nawleem lu baax. Fu mu nekk ak fu mu nekkul, loolu cëram la. Ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi.
Ku doon jaay xëccoo bari ci moom.
Ah waaw, kon jëkku cher lay doon. Cœur de Lion moo leen féete seen ndijoor.
Toj na nen.
Waa Roi.
Toj na nen.
Roi écurie Bombardier moo féete seen càmmoñ. Roi sëgg na jiital tànku càmmoñ.
Tër nañu ñoom ñaar.
Cœur de Lion ngi jàpp. Ñu ngi leewaatoo, Cœur de Lion, Roi.
Cœur de Lion tànku ndijooram la jiital.
Bii nag bëre dóor la, Cheikh Thierno.
Waaw.
Bii bëre dóor la, du yomb de.
Du yomb de.
Du yomb, waaw. Cœur de Lion koy déglu.
Bu wàññiwul Roi mii ma gis.
Waaw, du ci mën dara parce que Roi dafa mel ni.
Roi nag.
Dóor na léegi waaye dalul, xale bi yëkkati na ko. Waaw, Roi bu toolee ni.
Roi day jéggale, waaye Roi buy dóore xaw ma ko.
Waaw, Cheikh Thierno, Roi bu toolee ni ba pare di dóore di naqaree nekk, di neex a nekkal.
Nekkal de.
Dóor na léegi, xale bi daw na jël ko. Da ngaa mun a ko tatafu na ko.
Takk waay ba jóg dóor.
La ilaha illallah. Cheikh Thierno, jël bu gaaw la.
Baa rëy.
Ah.
Bëre baa rëy.
Ma ni waa Bombardier yi, ku yabu moytu leen ren.
Fi mu bëreeg moom la, Abdou.
Ah.
Fi mu bëreeg moom la, fi mu toll la bëreeg moom. Ndigg li la taaw, takk ko rek, jéggi ko, taf ko. Daal di ko wiite su kër bi ko.
Cheikh Thierno, xoolal li mu bëreeg moom.
Xoolal, bu ñëwee dinañu ko wax. Gis nga, xoola xeex ba.
Le temps muy fayu rek mu daw.
Waaw, mu daw, gis nga. Taf ko ko taf.
Ko rek,
Daf ko taf rek, kal ko kalu kal ko kalu biti rek, wiite ko ñu dem.
Ah oui, kal ko teewlu mbiti mu daal di. Wiite ko mu daanu.
Dama ko taf gala jaane ko.
Loolu c'est important. Cheikh Thierno, bu nu mënee fexe indil ma ki nga xam ni mooy Babacar Babacar Pascal.
Waaw. Et Roi mi leen na egsi.
Ñu indil nu ko léegi incha Allah, parce que loolu aussi.
Ey maam Doppondo yi Idrissa Samb.
Waaw, dina am solo.
Gamou Diop. Abdoulaye sama présidente ba nga xam ne moo nekk ci dëkk bu mag ba xam ne mooy Paris.
Waaw, mais Cheikh Thierno, ñoom Mbayang Loum ñooy woy yi ak ki nga xam mooy Kouba Diouf, Ndéla Diouf, Thioro Cissé, Fat Dramé ak Sata Ñing. Ñooñu ñooy li nga xam ni ñoom ñooy woy li nga xam ne mooy làmb ji. Moo tax dégg nga woyu séeréer yooyu di jib fu ne. Tey nag defe naa ni Cheikh Thierno.
Buñ ko waxee avec tout ce qu'il y a comme
Ah roi mi Roi buy dóore baaxul.
Waa ñi ngi ak Roi ci plateau bi. Roi, na nga def? Yëkkati.
Yëkkatil micro bi.
Maa ngi fi rek, mais père, balaa may wax dara, su ma sañoon ngeen may sama coach bi, dafa am ñaari baat yu muy sànni rek.
Waaw, non, xam nga nag moom.
Roi, yow la ñu amal affaire, jël micro bi wax ak ñun.
Waaw, loolu du yàgg père, dama leen koy ñaan rek.
Boo nu mënee indil combat bi parce que dañu
Indil ñu combat bi mu commenté.
Ma ne Maawo boobu ma ne indi combat bi, mu commenté nu ko parce que combat bu gaaw a gaaw la. Lu tax sa combat bi gaaw?
Waaw, damaa man li may def rek.
Dëgg la.
Damaa man li may def moo tax.
Waaw, mi ngi noonu, commenté ko.
Dama ko sànni gauche. Ma xool ko, ma doxee wet, sànni ko gauche, ma xool ko, ma daw jàpp loxo, mu wàcce loxo bi, ma daw jàpp loxo bi.
Yow
Ni mu bëreeg moom dafa rëy.
Yéen waa Mbour, xanaa seen yaram dafa tàng.
Bëre rek la ñu.
Waaw, mais ma bàyyi la nga tàggoo.
Waa, ñu ngi sant ñëpp, di sant sama coach Mbaye Boy, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi. Defaluñ ko dara nag, mais day rey boppam chaque jour ci ñun. Di sant ñoom Pape Sylla bu baax, yëkkati xaalis bu bari jox ma. Di sant ñoom Bombardier. Bombardier maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal roi bi yàgg ci moom, mu dem ba nelawaale ak moom. Yal na ko Yàlla def. Maa ngi sant ñëpp, di sant ñi ma àndal ñëpp, di sant ñoom Hong Kong, di sant Aldo, duñ ma bàyyi benn yoon. Sama grand frère la, mais damaa def comme morom, daa bàyyi yitteem yëpp.
Après, non, qu'on fait comme hier, Pare, on t'appelle.
Maa ngi sant ñëpp, père. Képp ku nekk Mbour ak ñi ma àndal ñëpp, maa ngi leen di sant, leen gërëm. Combat bi nag, fiñ ma dugal nii dafa fekk biñ may oo boobu maa ngi nekk ci combat boobu Balla Gaye bi, moo tax manuma cee wax dara, mais ñii di bëre grand combat bi xamante naa ñoom, parce que man Mbour bëre naa fa daaw ñetti combat yëpp grand combat la, yëpp maa daan. Maa daan Ousmane Gandigal daaw campement Ngexoox.
Ousmane Gandigal.
Ousmane Gandigal men maa moom laa mujjee daan campement Ngexoox, grand combat moom laa mujjee daan foofu. Kon xam nga ne ñii du ma seen morom, mais nag damaa bett, moo tax lu la bett man la. Mais maa ngi ñaan Sidi Diakhaté bu baax mu bu beneen yoonatee mu tëggal ma grand combat. Te ñu xool billet yi ñuy jox nag, ndax billet yi ñuy jox date bi dafay passé. Waaw, billet yooyu arrangé wuñu, nañ ñuy jox billet yu normal. Maa ngi sant ñëpp nag.
Jërëjëf roi de wax na soxlaam. Roi wax na soxlaam Cheikh. Loolu mooy li nga xam ni dem tuuti dellu si.
Oui, parce que loolu la kii bi joxe woon. Non, mais tendance loolu la joxe woon. Griezmann à la place de Giroud. Non, après, au démarrage, tu l'auras.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi fii tey ci Thiadiaye, toog ak ki nga xam ne mooy Babacar Pascal Ndione, chef des centres de services fiscaux de Thiès, receveur des domaines, di responsable fii ci Thiès, ci Thiadiaye. Babacar, tey dañu gis Thiadiaye gépp génn, xale yi génn, mu mel ni da nga yow da nga taxaw ak ndaw ñi, ndaxte lii nga def tey, xale yëpp génn ñëw sa kër, jiital la ba ñëw fii, ñun ñëpp suñu yaram dafa daw. Beneen bi ci des, ñu gis jigéen ñi àndandoo ak loolu. Tey président Macky Sall ni sama li may def ci ndaw ñi laa ko teg ak ci jigéen ñi. Lan moo waral loolu ak ban taxawaay nga ci taxawaay, Babacar?
Jërëjëf Abdoul Aziz, maa ngi lay nuyu yaag sama mag ji nga àndal, di leen remercier bu baax ci seen teewaay fii. Wax nga dëgg, xale yi Caajaay dafa am lu ma boole ak ñoom te mu doon lu am solo. Li ma boole ak xale yi moo ma boole ak jigéen ñi. Man dama juddoo Caajaay, yaroo fi, liggéey moo ma yóbbu bitim réew, mais fii mooy sama cosaan, fii laa dëkk. Kon li sama devoir mooy ma jaxasoo ak samay waa dëkk, jàppale xale yi, jàppale jigéen ñi. Lii ñuy def nii tey ci jàppale boobu la jàpp. Xam nga xale yi bëri nañ ñoo xam ne ci mbirum bëre la ñuy yëngatu. Am nañu ay mbër yu bëri fii ci Caajaay, ñu xereñ, ñu mën a bëre. Li leen manqué rek mooy lu mel nii.
Loolu moo tax bi ma waxtaanee ak ñoom, waxtaan ak Sidi Diakhaté, ma am xalaatu parrainer manifestation bu mel nii. Maa ngi ciy am mbégte bu baax parce que xale yi ñëw nañu wuyu, jigéen ñi ñëw nañu wuyu, waa Caajaay wuyu si nañ. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Mais jigéen ñi dama gis ñoom ñëpp ñu mànkoo ni am na liggéey boo xam ni yow yaa tax ñu def ko, te jigéen fu mu nekk am fa liggéey dina mën a tax gox booba soxali. Ban taxawaay nga am sa diggante ak jigéen ñi?
Waaw, xam nga li may faral di wax jigéen ñi, nit ki may ko jën, jàngal ko ne ni nappe moo gën. Damaa ñëw fekk jigéen ñi am ay association di waxtaan ci seen biir, di cotiser seen xaalis, di ci jëm a yëngatu. Ma xam ni loolu boo leen organisé wul dana jafe pour ñu jëm kanam. Ma waxtaan ak ñoom, organiser leen, créer leen ay groupement, créer leen ay GIE, ñu commencé di am ay financement ba ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yéeg nañu ak yokkute bu baax a baax ci li nga xam ni moom la ñu leen jàppale. Xëy na loolu moo tax cofeel dox sama diggante ak jigéen ñi ak xale yi Caajaay.
Mu mel ni politique bi nga xam ni le président Macky Sall daf ko wax ñu ko lawal ci réew mi, ku nekk na dellu ci gox yi nga jógee, nga ñëw ci Caajaay jàppale nit ñi, jàppale mag ñi, waaye lépp loo xam dafa yëngu ci Caajaay ci wàllu koom it nga taxaw ci. Tey jii ban appel ngay def ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, dëkk Caajaay te war a booloo nekk benn pour Caajaay mën a jëm ci kanam?
Xam nga président Macky Sall, Abdoul Aziz, dafa indi politique bu am solo muy li ñuy wax le PSE, le plan Sénégal émergent. Mu doon politique boo xam ni dafa am volet bu am solo ci wàllu sport. Mu war a moom tabax, moom ci boppam, moom président, mu tabax arène nationale. Loolu man bi ma ko déggee dama ci am mbégte, am ci kontante. Ma xam ni kii ku xam Sénégal la, parce que Sénégal seen cosaan ci wàllu sport mooy bëre. Kon bu jëlee ay milliards bëgg a tabax arène nationale, ñun ñi nga xam ne ay cadre lañu dëkk ci localité yi, sunu devoir mooy ñu jàppale ko ci loolu ndax mu mën cee am ndam. Man nag sama jàppale Caajaay laa ko mën a def parce que fi laa juddoo, fi laa cosaanoo. Xale Caajaay xereñ ci bëre. Loolu moo tax ma commencé di leen préparer pour ñu di leen tàggat pour arène nationale boobu bu paree ñoom ñu bokk ci mbër yi mag yi nga xam ni grand combat yi dinañ fa xel di bëre.
Cheikh Thierno, ma bàyyi la ak Babacar.
Baye Abdou, li may wax ak sëñ Aboubacar leen la rek. Gis naa it ni taxawaayam fii, ku def lii jàppale nga ki Yàlla teg ci boppu réew, ki def lii jàppale na ki nga xam ne moom lañu teg ci boppu gouvernement, ki def lii jàppale na ki nga xam ni mooy ministre de l'Intérieur, ki def lii def ko ci ñaxam, bëgg nu réew mi demee ci kanam, bëgg nu askan wi demee ci kanam, dawul askan wi te ñu mel nii ñoom le président soxla. Kon na ñëpp roy ci moom, jëfe ni moom, xam gëdd.